بركة الذي الوجود والخدم
قد وجب له لنا القدم، بركة الذي الوجود والقدم.
Bataaxal bii ñi ngi ko jëlee ci diiwaan bi Sëriñ Abdou Lahad dajalee daaray kaamil, muy ay ndénkaan yu am solo yu Sëriñ Tuubaa bindoon Sëriñ Fàllu Mbàkke, muy doomam tey ñaareelu xalifaam. Sëriñ bi di ko ci ñaax te di ci fàttali bépp doomi soxna ne bokk fu baax rekk doyul, ba tax na képp ku askanoo ci nit ku baax danga war a farlu te bañ a doyloo cër booba wala di ko damoo.
بالنفس وجب لا
Bismillahi rahmaani rahim. Yow sama doom, bul topp mukk waxi nit ñi lay tagg ak taalibe yi la naan yow sang bi, suñu doomi sang. Ndax xamal ne kat li lay taxa doon sang mooy sa jëfi bopp, waaye du teral gi ñu lay teral ngir sa jëfi maam ak i baay. Ndax su amee lenn lu nit mën a damoo, mooy ndam li mu amal boppam ci ay waxam ak i jëfam, waaye du damoo aw askan wu rëy ak bokk fu baax, muy ci sa néegu ndey wala sa santu baay. Xamal ne kat doonub sang mi ngi aju ci sa pastéef ak pas-pas bu kawe ci def lu baax, waaye nekkul ci fàttali yax yu rëy te fënax yoo xam ne nii seeni boroom ña nga ca armeel ya. Ndax li ñuy wax yax bu rëy, jëf ju rëy ak jikko ju rafet ñoo ko mën a cuub ba mu taaru te am njariñ. Looloo waral mag ñu baax ñi daa wax: laa xamda liman sharafa nasabuhu wa saxafa adabuhu. Ndaxam bokk fu baax te doo def lu baax taxul nga gën kenn. Li fekk defoo lu jara tagg, waroo xaar ku la tagg. Mag ñi daanañu wax ba tey ne fexe ba def lu say sët di damoo ëllëg moo gën fuuf doon sët buy jàppi maamam di damoo. Xanaa gisoo waa ji ñu daan wax Isaam te mu waral waykat bi naa: kun isaamiyan wala takun azaamiyan. Isaam moomu jaamu buur la woon, waaye pastéefam ak pas-pasam bu rëy mujj boole ko ci ñi gën a tedd ci jamonoom, ba mu ci daan kañu di wax ne: nafsu isaamin sawadat isaama wa alamathul karra wal iqdaama. Man de sama pas-pas bu rëy mooy sama yax bu rëy, ngir moo ma àggale fépp fu ma àgg, te moo ma may fit ak dogu gi tax ma raw samay moroom. Sama pastéef rekk ma yëkkati ba ñu weg ma tey jii ni ñuy wegee buur. Beneen woykat dolli ci ne askanoo fu baax de benn njariñ dong la am, mooy nga jàppee ko yóbbal ak soññee bu la taxa farlu ci bay sawaar ci toolu mbaax ak diine bi nga donne ci say maam, te bañ a sàggan ba mujjee ko sob mbaax boobu ñu la dénk ba mu réer ci say loxo. Kon bul sukkandikoo mukk ci lu dul li nga jëfal sa bopp, te bul jàpp mukk ne tedd nga ak sang dees koy donnee ci ay maam yoo jéemoon a roy. Li am kay mooy nit ku nekk ni sa pastéef toll noonu la sa tedd nga di toll. Ku amul pastéef doo sang, doonte say maamaati maam di ay sang. Xamal ne bépp bànqaas bu dul meññ du génne njariñ, doonte ci garab gu naat te am njariñ la bokk. Bis dina ñëw ñu dagg ko boole ko matt mi ñuy taal. Te li ko ko yóbbee mooy ñàkk gi mu ñàkkal nit ñi njariñ te bañ a am melokaan wi taxoon ñu fonk garab ga mu bokk. Allahumma ihdina siraata almustaqim fa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.